Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah ci kàddu yi. Kon xam naa ne dañuy daal di jublu rek ci joxe neexal yi ak cadeau yi. Balaa boobu rek ñu wax ne Serigne Cheikh Mbacke ibn Cheikh Mouhamadou Mountakha yónnee na fi délégation ci teewaayu Serigne Abdou Ka ak Maam Thierno Lo. Kon ñu daal di jublu nag ci joxe neexal yi nga xam ne ni waajaloon nañ ko ci wàllum génie en herbe bi. Cadeau yi xam naa ne bu fekkee ne ñi koy joxe jekk nañ ñu. Voilà, kon ñu jëkkee parrain bi di njabootuk Serigne Modou Mamoun Niang. Ñu am ab cadeau boo xam ne ni dañ leen ko war a jox. Serigne Moustapha Diatra moom leen koy jox, moom moo leen koy jox. Kon bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Duñu jëlaat geneen kàddu guy dolliku ci kàddu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo doon wax ci turu njaboot gi yëpp. Waaye nag dañuy sant rek bu baax a baax, di nangul njaboot gi yëpp, di nangul addiye ji nga xam ne moom la waa daara ji ci njiitul sëriñ Moustapha Diatra jagleel suñu waajur, suñu sëriñ, suñu lépp di Cheikh Alhaaj Mouhamad Mahmoud Niang rahimahullahu taala, di ko nangul njaboot gépp, di feeñal mbégte mu rëy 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 moo xam ne ni ñu koy yëgee ci suñu xol mënuñu ko waxee noonu ci suñu làmmiñ. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom moo taxoon moom mu daa jëf, daa liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal islaam, di liggéeyal doomu aadama, ba Yàlla seere ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seere ko, way gëm ñi seere ko, njabootu sëriñ bi seere ko. Kon loolu rek lañ jàpp ne moom la lii di firndeel. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a fay. Waaye ñi nga xam ne ñëpp ñooy seere jëfam it, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla dugal ci bu pay googu. Kon ñu ngi sant baax sëñ Moustapha, di gërëm, di wax rek ne tudde gi teraanga la ci njaboot gépp, waaye nag bind la boo xam ne dafa war a jëm ci mboolem ñi fi teew, rawatina ndaw ñi. Ñu xam ne ni ko sëñ Cheikh waxee, royukaay am na, royukaay yu jege lool sax am na, ñoo xam ne nii ku bëgg a baax, ku bëgg a xam yoon, ku bëgg a gindiku, boo leen jàngee, teewlu leen, roy leen, da nga xam, da nga jub, da nga baax. Ndax dañoo bokk ci waajtaay yi nga xam ne sunu borom moo ko waajal ngir def ko mu ne aw lay ci digganteem ak jaamam ñi. Moom sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang mii, sëriñ Cheikh Mouhamad Fadil Lo, moom sëriñ Mokhtar Binta Lo daa mas a wax ci moom lu am solo. Daf koo yéemoon lool, amoon fu mu ko tegoon, nekkoon xaritam di wëlëreem. Mu ne sëñ Modou Mamoun dafa nekkoon ndab, daa bokk ci dabi sëñ Tuubaa yi mu waajaloon, defar ko ba mu jekk, mu tëjoon ko ngir ñiy ñëw ginnaawam man koo jariñoo. Waaw, kon ndab la, maanaam kenn la ci ñi sëriñ bi defar ngir mu nekk royteef. Kon bu ñu ko wanee fii ci barab bi ba ñëpp xam ko, li muy jariñ, kon na ko ñëpp, kenn ku nekk na nga ko ñee, ni ko sëñ Moustapha waxee, ni ko ñee ñun ñi, kenn ku nekk nag fas yéene boo mënta mel ni moom itam nga jéem a xool li ñu wax ci moom ci ay jikko.
Macha Allah.
Jéem caa fab benn rek.
Macha
mu néew néew nga jéem a yor booba. Kon ñu ngi sant baax di gërëm ci turu njaboot gépp. Du ñu baamuwaat li nga xam ne waxoon nañ ko fi, te lépp mooy cant rek, mooy ngërëm, mooy ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëñ Afia Niang ci kàddu yu am solo yooyu. Kon ñu wéyal rek, daal di woo soxna Maguette Niass, moom mi nga xam ne moom moo jël première ci jongante génie en herbe bi. Monsieur Ndiaga Ba moom moo koy jox neexal bi nga xam ne nii fagul nañ ko ko. Kon Beneen bi itam ci beneen téere bi nga xam ne ni moom lañ doon mokkal muy Saxaadatu Tulaab te Serigne Fallou Sylla daal di jëloon P, Serigne Afeñang moom moo koy jox neexalam. Kon ñoom ñaar mën nañoo teew jël si seeni raaya. Voilà, sëñ Fallou Sylla mën naa teew, sëñ Afeñang jox ko neexalam. Kon ñu wéyal daal di jëkkanteeg waxtu wi. Deuxième prix bi, ñi nga xam ne ñoo jël deuxième ci génie en herbe bi, Serigne Ibrahima Bousso, Serigne Abdoul Ahad Mbacke moo koy jox neexalam. Kon mën naa teew aussi. Beneen bi ci des itam di Serigne Abdou Khadre Mbacke, monsieur Aydara moom moo koy jox neexalam. Comme ñoom ñaar mën nañoo ñëw ci podium bi jot seeni raaya. Deuxième bi sëñ Abdou Khadre, waaw, moom moo ci topp, mën naa daal di jël.
Sëñ Poro moom, sëñ Poro oustaz la wala taajir la wala sëñ Poro taalibu wala. Troisième bi kañ la?
Waaw, kon ki jël troisième ci culture générale bi, Serigne Cheikh Mbacke Niang moo koy jox raayam. Sëñ Fallou Mbacke la tudd, waaw, mu ngi noonu, bisimilah. Ak Ibrahima Si la, Ibrahima Si, waaw, moom itam ci ñi teewoon la, moom itam am na neexal bu ñu ko war a jox. Waaw, sëñ Mourtala Abdou Khadim moom moo koy jox neexalam moom itam.
Ku xas ba dem final sax dem, ku xas ba dem final moom, ku xas ba kii sax moom.
Kon dafa mel ni kon li ñu waaw, kon mu mel ni nataal bi ngeen jàkkaar lool, ku ñuy wax Cheikh Sidaat Mbodj moo ko jox Serigne Moustapha, moom itam xam naa di ko soññ bu baax a baax, di ko ñaanal, sëñ Cheikh Abdou moo ko koy jébal. Kon dafa mel ni li ñu waajaloon ci jataay bi jeex na. Di sant ñëpp ñi fi teew, moo xam muy techniciens yi, élèves yi, école yi fi teew, waaye mention spéciale à la sécurité ni ñu ko waxee, mooy takk der yi nga xam ne ni ñoom teew nañ ngir nag ñoom tàbbal seen loxo bu baax a baax ci lépp lu jëm ci kaaraange. Kon ñu ngi sant ci turu Serigne Moustapha Diatara, Serigne Ousseynou ak mboolem ñi seqal liggéey bi, mboolem ñi fi jot a jaar jàpp si liggéey bi, di ñaan weeru koor wi suñ borom ñu àggale ko ak jàmm, day ci ngërëmal suñ borom. Kon xam naa ñu ngi soññe rek ci julli, ñu daal di ñu ñaan door a julli. Kon dongo yi ngeen teewlu tuuti, élèves yi teewlu leen tuuti rek, élèves yi teewlu leen tuuti rek, ngeen teewlu tuuti rek nungu ñaan gi. Ñiy julli julli, ñiy julli wut daal di mën a yeewee ko. Kon teewlu leen ñu daal di nungu ñaan gi ak dal tuuti rek, ñu daal di tàllal yoxo yi nungu ñaan gi.